Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëw ci suñu jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee ay xadis yu gàtt ngir ñu mun koo mokkal. Xadis tey bi nag xadis Jaabir la radiallahu anhu, muy wax mu ne sang bi sallallahu alayhi wasallam nee na: laa taakulu bi shimal fa inna shaytaana yaakulu bi shimal, rawahu Muslim. Mu ne bu leen lekkee càmmoñ, ndaxte kat seytaane dafay lekkee càmmoñ. Kon góorgóorlul ba bul lekkee càmmoñ, bul naanee càmmoñ, ndax loolu jëfu seytaane la. En tant que yow jullit nag, danga war a nekk koo xam ne dangay contre seytaane. Su jaaree penku nga jaar sow, su defee lii nga def lele, ndaxte moom sa noon la. Kon danga kaa war a sori, nga topp sunnay sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ne bul lekkee càmmoñ, ndaxte kat moom seytaane dafay lekkee càmmoñ. Nga góorgóorlu yar si sa bopp. Fekkete ne da ngay juum léeg-léeg ngay naanee càmmoñ wala ngay lekkee càmmoñ, nga tuub sa diggante ak sa borom, nga bàyyi ko. Waaye itam nga góorgóorlu yar sa njaboot ci loolu ba nga xam ne duñu lekkee càmmoñ, ndaxte kat ku lekkee càmmoñ yaa ngi lekkee loxo boo xam ne moom la seytaane di lekkee, te amaana sax mu bokk ak yow lekk bi, ndaxte kat dangaa lekkee càmmoñ. Kon kuy lekk na góorgóorlu matal teggiinu lekk. Benn, nga wax bismillah, nga lekkee càmmoñ, nga lekk li nekk sa wet, nga bañ a lekk li nekk ci kanam nit ñi. Nga góorgóorlu itam su fekkente ne masalan mel ni ay fruits la wala mel noonu, bul jëlandoo ñaar te fekk say mbokk kenn ku ne benn benn la ñuy jëlee. Loolu yëpp dafa bokk ci teggin yi nga xam ne sunna jàngale na ko ci wàllu lekk, rawatina ci xadis bi mu ne bul lekkee càmmoñ, ndaxte kat seytaan dafay lekkee càmmoñ. Loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Kon xadis bi nekk xadis boo xam ne bu gàtt la, bu neex a mokkal la, di suñu mbokk yi si mokkal bi incha allah. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.